Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, démb li nga xam ni moom la wax. Wax na nag yu baree bari yoo xam ni dañuy bàyyi Modou rek mu proposé ñu mos as lëf ci mbir yi, waaye daal ñu jox leen xabaar président wàcce na ñaari banqaas yi nga xam ni këleen ña leen jiitoon wàcce nañ ko pare bloqué institution yi, te loolu moo waraloon coow li ci Assemblée nationale bi. Ñu déglu premier ministre dellusiwaat.
Dañ ni mbir mi jeex na ba tax ñu dañ def course contre la montre, dañuy daaneel gouvernement. Du ñu daaneel lu toll ni tarfata ayn. Motion de censure ci boppam moo dul am fii Sénégal. Loolu moo wax ko te teg ko fu leer, te ci tey balaa bés bi du jeex di ngeen gis li tax ma wax ko. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la, te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii, war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique, ndax suñ ko mënoon lii di am. Noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom, te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn, delloo si alalu réew mi, ndax ñi nërmel réew mi, gasal ko kàmb gudul jeex, jël ay milliards yi milliards dugal seen poos, lii ñu génne ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale. Ñoom ñëpp nag ma wax leen ko bis ni ki tey, suñu tekk tekkaaral bi boobu ba léegi, wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon, du woon faiblesse. Dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am. Waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw, am na déjà ñeent wala juróom yu génn, ñi ngi Dubaï, ñi ngi Canada, moo tax ñu jël ay mesures conservatoires, ndax ku ci dem du dellu si, ndax xam nañ li ñu def ñoom. Ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon pour layoo ko, te du am benn dossier bu ñuy monter nag, dossier yu leer nañu lay doon.
Voilà, mi ngi noonu Assane, lii la ñu daal di nemmeeku démb. Xam naa dinañu ñëw nag ci ñeent ñooñu nga xam ne nee nañu dañoo yollee ko dem, dinañ ci dikk incha allah. Nan nga gisee premier ministre démb, discours am bi ak lim nga xam ne moom la wax ni ci li nga xam ni moom mooy jour bi ñu bëgg a dugal motion censure bi, nee na gaa ñi dinañ tal leneen lu dul dem di def ay motion censure.
fi mu ne lépp noppi na wala lii rek Waaw, damaa kan day dugalaat leneen sax, dugalaat leneen. Damaa ko dalaa mosali bii pour ñu toj ko, mu mosaliwaat la beneen, wala lépp pare na.
Waaye yow moo tax ma la yow ñëwal ci ni nga déggee.
Ma buub lépp rek.
Waaw, ba mu des yow bàyyi fi ñu daw.
Ñu daw.
Waaw, sujet spécial.
Ok. Ousmane de, wax dëgg Yàlla, man démb sax bi ma ko déggee fii ñu ne Ousmane Sonko wax na, man leen lu mu wax, mu ni nee nañu.
Ah, da nga laaj lu mu wax.
Waaw, booba diglooguma.
Ah waaw.
Ñu ne nee na moom gouvernement am kenn du ko fi daane. Loolu du fi amee. Booba maa ngi diglu sax beneen rajo, ñu ni loolu fu mu ko teg, affaire yi jaay doole yooyu, wala day wut ay gendarme teg leen fa ba duñ ko daane, ndax lii loi la. Ma ne kii Ousmane Sonko dafa bëgg xëtt loi yi, te loolu du fi amee. Loolu man mii duma ko seetaan en tant que meilleur chroniqueur.
Mais yow ba léegi da ngay dégg rek. Yow dégloo goo Sonko. Man ni nga waxee ni ba léegi da nga doon dégg rek.
Non, dama ne Ousmane Sonko moo
wax. Da ngaa dégg am ko la wax, nga dem déglu ci rajo, rajo waxaat la.
Waaw.
Waaye ba léegi déglu.
Non, après déglu naa ko, te li ma dégg loolu moo am, loolu la wax.
Ah ok, c'est bon.
Ndax moo ne kenn du fi nekk di daane, loolu ñu wax noonu du fi amee.
Bismillah.
Waaw, ñoom sax dañ koo tal rek moo tax ñu di ko def, te ñooñu li ñuy def noonu droit moo leen ko may, loi moo leen ko may. Ousmane Sonko joggi si ni loolu du fi amee. Léegi nag kenn ku nekk di xalaat ni lan lañ war a def, ba rajo boobu ma lay wax nee na xanaa ay police lañ fay teg. Xanaa nangam, xanaa nangam. Après ma ne wax dëgg Yàlla mayit ma ni nañ bàyyi ba tee loolu am, ndax ñi dugal nañ ko te danañ ko wote. Ndax loolu yoon moo leen ko may, comme ñoom niñ dugale woon pour daane Amadou Ba, ñit noonu la ñu dugale pour daane ko te mënu si dara.
Ok.
Ndekete boobu Ousmane ñëw na, fekk na ñoom ñëpp ñu toog, ñoom waa Benn Bokk Yaakaar, mu daal di dindi seeni oom, maanaam oom bi la démonté yóbbu yeel yi.
Lii loolu.
Seeni tànk la démonté ñoom ñëpp yóbbu yeel yi, ni leen dem leen, dem leen ensemble. Maanaam ñoom mënatuñoo dem, démonté na leen, démonté na seeni tànk ndekete.
Lim ni du ngeen ko def.
Lim ni du ngeen ko def.
Ok.
Maanaam ndax ñun ñëpp ñi ngi xalaatoon ni lii mu wax ni fan la ko teg, day jaay doole, day na ndekete ki nga xamante ni ab tailleur la nekk ak patron di ñaw, patron bi moo bi mu koy jël nee na ko lii laay ñawlu, waaye nag tout moment rek mën naa laa ñawloo, mais léeg-léeg nag su ma la indilut, bu la neexee yow mën ngaa du ñaw say ñaw.
Waaw. Waaw.
Léegi nag tailleur bi ñoom daal di ñëw di teg ay ñawam ni pare pare na pour ñaw, patron indiwaat ñëw ni ko ñawal ma ñaw yii.
Assane, ba doo réer ci diggante ñaw beeg tailleur beeg client bi.
Non, Du ma fi réer.
Ci kii bi la nekk ak yow. Toppoo ko de, mi ngi ci logique bi.
Man kay damaa comprendre li wax ci.
Waaw, leer na.
Waaw.
Pourtant mi ngi ci logique bi de. Président la wax ne mooy. Moom mooy téye, moom mooy patron.
Mooy tailleur, Voilà.
Ah, président mooy patron.
Ñee ñooy ñawkat yi, ñooy apprenti yi daal.
ñooy ñawkat yi. Léegi Ñawkat yi bi ñu xëccee seeni yére ñoom ni dañ koy ñaw far ndax dañuy dem dañuy def nangam.
waaw.
Bis bi kenn mënuñu saa tee dem ndax lii la ñuy sol, lii la ñuy sol far force. Président ñëw ni leen ñawal leen ma lii.
Ñëwal leen ma lii.
Waaw. Léegi nag ñu topp ñu war a topp ni
Bàyyi leen jaay te ñawal ma.
D'accord.
Léegi rek si la gars yi di ah kon lii tax Sonko ni woon lii, kon fii la jogge woon ba tax mu ne ñii duñ wote duñ daane sama gouvernement. Ah ndax bi mu ko waxee ñu bëri jaaxaloon na leen. Ñii naan jaay doole, ñii naan policiers yi lay indi, ñii naan affaire dictateur la, ñii naan la Macky Sall doon def lu ko raw lay def. Ndekete moom préparé nañ teg loo xam ne loi lay doon te duñ xëtti dara te liñ bëgg dana am.
Waaw, muy dàq ñële.
Waaw, muy ensemble bi maam ñii lee ñu nee ñu war a dugal pour wate ko duñu am jotu wate ko ndax am na lu ñu leen tegal lu gën a jàmp loola.
Mooy wàcce gi.
Non, dafa am lu ñu leen tegal lu ñu leen war a wate Non, xam ma ko, mais teg alaas dana si ñëw.
Loolu lan la, lan la?
Maanaam lépp lu ma wax rek bu ma si jël bu ma si xuusut rek da nga koy réserver alaas dana si ñëw. Non, xam na. Dana si ñëw, bu ñëwee dina leeral loola ndax man xam ma la ñu war a wote, mais am na lu mu leen tegal pour ñoom ñu war koo wote. Buñ noppee war a doog a jëli seen bos wote ko, te boobaa fekk na assemblée bi jeex na, yàgg na. Joxe hélas.
Kon baat loolu moo tax gars yi di partager image boobu ñu invité woon waaj ci Pape Alé, mu naan Ousmane Sonko moo dàq politique gars yi.
Ah waaw, ngi noonu joxe hélas.
Kon duñ ko tal.
Ah, nuñ ko fa du fekk kay ba koy tal.
Motion de censure duñ ko tal. Duñ ko fa fekk.
Dañ ko nuñ ko fay fekkeeti. Bala ñoo sëgg lii mu leen jox, bala ñoo nopp, bala ñu ko ñaw bay pare.
Man kay lii mu leen jox gi mooy sama problème, loolu lan la?
Loolu hélas dana la ko wax.
Léegi yow lu tax mënoo ma ko wax?
Non, moo tax man la lim leen ñawloo bala ñu ko ñaw ba pare gàmm gi dina jàll.
Man kay lim leen ñawloo caay la wala mbabal?
Te ñii dañoo bëgg a gàmmu Waaw, ñii dañoo bëgg na ñaw caay pour gàmmu si. Léegi mu andil leen lii la ñawal leen ma lii, te lii bala ñu see noppi gàmmu gi jàll, te ñee dañu see bëggoon a gàmmu ji.
Ah man de li ñuy ñawlu xëy waa kon xëy na Alaaji dina ma wax li ñuy ñawlu lan la.
Hélas noonu la ko leeral.
Alaaji kon ñu doon ni na ñëpp xam ne yaa ñu war a wax lu tee gars yi sëgg parce que yaa ko engagé nag. Yaa ne xam nga ko.
Non, moom wax na ko.
Ah déet, waxu ko de parce que man xaw ma li ñuy ñawlu lan la.
Waaw, léegi kon danaa la ko.
Di ma ko wax.
Danaa la leeralal li mu wax. Maasan day junj quoi.
Ne nay jonju nag te bàyyi junj bi.
Day teg Day teg affaire yi waaw.
Aywa. Yow noo gisee discours Ousmane Sonko bi démb? Après discours bi bari na ay coow, bari na, noo ko jàngate yow?
Waaw, discours bi de macha Allah déglu naa ko. Xam nga bon man pareen saa yi damay li lay wan ne la nit ñi wuute nañ lool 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 lool. Parce que ni may dégloo Ousmane Sonko muy wax, may am mbégte ci déglu gi, noonu laay toogee ak beneen nit muy déglu am naqar lool ci déglu gi. Ba kooku bu jógee di wax damay am naqar lool parce que man li ma doon déglu mbégte gi ma ci am ak moom ni muy interpréter li ma doon déglu. Tàmbalee ko par Babacar Fall.
Babacar léegi daa mel ni politicien.
Babacar Fall Léegi moom dafa mel ni bàyyi na mbirum journalisme, léegi moom moo gën a radical sax politiciens yi. Taxawaay bi nga xam ne moom la amee. Dañuy fontoo kii, dañuy kii, nañ ko téye, nañ def nii, nañ xam nga. Moom bu mu ne nañ ko kaj, moom na dem téye ko. Comme que toll na ko foofu, na dem téye ji premier ministre, fexe ba li muy wax du ko wax. Moom mën naa nekk simple journaliste di wax lu ko neex, kenn waxu ko dara. Premier ministre di wax mu ne nañ téye, nañ ko arrêté, nañ jóg ci moom. Te moom dafa fàtte ni saa yu xëyee mi ngi wax nit ñi lu leen naqari.
Te ma nga fa toog.
Te ma nga fa toog. Léegi mu ne nañu upp gémmiñu premier ministre, il faut ñu téye ko. Te moom bi muy wax loolu yëgul ni moom la ñu war a téye, parce que moom moo waratu la wax. Parce que li muy wax vraiment tënkuwut ci xam-xam, tënkuwut ci dara, ci arrogance bu mat sëkk la nekk. Maanaam Babacar Fall day wane indiscipline bu mat sëkk ci wax ji quoi, ni mu koy waxee àndut ak yar. Nit ki mën nga bañ a bokk ak nit ki gis-gis sax, mais nga wax ko di façon boo xamante ni nit ñi dinañ yëg ni àndoog nit ki, te ni nga koy waxee ànd na ak yar. Mais pareen saay sax mu déformer ay propos nit, waxee ko neneen noo xam ni bokkut ak ni nga ko waxee. Bërki démb rek yenu na fi kii nu mu tuddati.
Kan bi?
Yenu na fi waa ji waxoon ne ministre bi kii woon naan way am na sax ministre boo xam ni jox nañ ko ay ciment kërëb kërëb ak loolu ak lool. Yenu na fi loolu. Loo xam ni yow journal en tant que journaliste Maa ngi dégg kii waajooju baan di ko wax rek tey.
Moussa.
Ci suba, waaw, Moussa Bane. Di ko wax, di ko fàtte en tant que journaliste kii woo nga dégg yow lenn ci réseaux sociaux yi am koo xam ne moo wax rek nga tëb rek di wax bëgg koo jël di ko loolu, xam nga loolu jaadu. Donc mu nekk loo xamante ne bi cri de cœur la woon nag, ah pardon.
Non, comprendre na.
Babacar dama Da cee dugal ay, da ciy dugal ay mbiram ba mu ëpp quoi.
Baax na, parce que moom itam da cee dugal grain de sel bu ëppal. Si.
Pareen saa yi ci mbir yi.
Ayca.
Voilà, léegi le premier ministre Ousmane Sonko, bon, dafa am leneen lu mu ñu wan ci penc mi.
Mooy.
Maanaam ndekete suñu politiciens yi di wax ne jàng nañ politique depuis nangam ñi ngi ci, ndekete jànguñu texte yi. Xamuñu sax li yëf yi di wax.
Jànguñu texte.
Waaw, parce que le fait que li lay wan dafa am nilaar gu mat sëkk goo xam ni moom nga gis. Xam nga man ma ñàkk a xam loolu garaawut, parce que man dama wàlli si ci yëf yi nii rek di joxe sama xalaat nii rek, ma ñàkk koo xam amul problème, Assane ñàkk koo xam amul problème. Mais dinosaure politique yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xamante ni ñoom dañ ne dañoo naan politique. Ousmane Sonko wax lim wax ñu jaaxle.
Ñoom ñëpp bindi texte.
Bokkum bind Thierno Bocoum lu mu nar a def di ni, maanaam mooy wane ni kon xamut yëf yi sax nu muy dox.
Ñii dañu leen a dàq politique rek da cee feeñaa dem.
Wat non Mais dañ non, c'est que non seulement ñii ay élèves yu jàngi wutoon lañ ba noppi ëpp nit ñi làmmiñ wu rëy ci mbedd mi. Boo taxawee ñuy wax wax yoo xamante ni moo lay wan ne la même journaliste yi animé les débats politiques son yi bu dese nañoo xereñ ci yëf yi, parce que waroon nañoo naan yii yëpp toog ak moom. Nga xam ne bu Ousmane Sonko waxee mbir mi du leen jaaxal quoi.
Si.
Dinañ xam ni lii mën naa, mais il faut que yëf yi commencé daw ñu ne ah kon ndekete lii la. Ñu soog a xam ni article kii boobu sax amoon na.
Waaw, 84 bi.
Waaw, fi mu toll ñoom ak Assane ci yem, ñun ñëpp dañoo jàng démb. Démb lañ jàng leçon bi nga xam ne article 84, démb lañ ko mokkal ñun ñëpp. Ñun ak ñoom ko mokkal.
Te ñoom ñooñu ko waroon a gën a xam.
Ñoom waroon nañ ko xam. Moo lay won seen cuune boo xamante ni moo fi nekk, maanaam ñii tiim nañ yëf yi. C'est que nag loolu moo lay wan tamit aussi tamit que ni ñii dañoo xam nga gis nga ñii dañoo tàmmi kayit. Xam nga ñoo xamante ni bi da ngay def ay wuruj ñuy ñëw di saytu mbind ya di sew, ñuy xool di liir di xool arnaque bi fan la war a nekk ak yooyu, say tappale fiscal yi fan la war a nekk. Bu ñëwee ci kayit yi du leen jaaxal. Dañuy am jotu liir ko.
D'accord.
Xam lépp. Xam fu point yi nekk ak yëf yi.
D'accord.
Ak lu ñu bëgg a def nan lañ koy defee. Moo tax ces petits politiciens là bi ñuy tëb di dal motion de censure. Ndekete moom la mu nekk assemblée yépp xamut yoon wi.
Waaye léegi yoon woowu nag man Alaaji laa bëgg a xam mu leer sama bopp, yoon wi lan la?
Abdou Mbow moom bi muy wax loolu leer na, mooy leet kii président kii bi mu leen yóbbu. Affaire yi mu leen yóbbu li moom mooy problème.
Affaire yan ci?
Moom la la Assane wax ne la tailleur bi ak emprunté yi.
Waaw, loolu.
Emprunté yi yoroon ay ñaw di ñaw seeni caaya, tailleur bi ñëw ne leen, patron ba ñëw ne leen léegi bàyyi leen caaya yooyu. Laf leen ko te ñawal ma lii.
Ah, non, Léegi loolu maanaam explication bi pour mu leer lan la?
Mooy li nga xamante ne bi président kii na ko mooy ci assemblée ci li ñu nekk nii tey.
Sëgg si.
Di sëgg ci.
Waaw.
Section bii ñu woote nga xam ne président moo ne leen nekkal leen ma ci lii.
Woteel leen ma.
Ah, da leen jox ay loi.
Ay bit seeg ay
Waaw, looloo tax lee mënatu la dem.
Ay bit seeg lu leen ko ni leen woteel leen ma lii.
Loolu la la Assane wax. Gars yi nekk ci tëb yaa ngi leen soof soof goo xam ne fi mu toll nii.
Ah, te Ah, léegi président bu leen indilee lii mu leen di voteloo amuñu droit bàyyi fi.
Déedéet, président mooy priorité.
Loi bi loolu la.
Moom la la Assane wax ne la emprunté tailleur bi doon wax naan caay ji moom bu ma ko ñawee dina kii moom bar Yàlla danaa la ko ñawal. Léegi nag am patron ba ñëw ne ko nee leen ma laf leen seen ñaw caaxaan yooyu te ne ci lii.
Waaw.
Léegi nag ñu ne fa di womb te womb bi ñu koy womb man nag danañ doon naqar lañ ci àndal. Fi doon loolu la la Assane doon expliqué.
Maanaam mooy la mag ma waxoon rek, xale jërut aaya naan bul def lii, fexeel ba bu mu ko tal.
Voilà, fi mu doon wax naan très bien loolu la.
Waaw.
Fexe nañ ba taluñu ko. Léegi président li mu leen dugalal ni mooy gone yi doon layi layi dafa fexe ba talatuñ loolu. Léegi neccalee.
Ah, kon moo tax ñu naan président mën na politique.
Mais le fait que xam nga moo tax Khadim Bamba Diagne. Khadim Bamba Diagne li mu waxoon gars yi ne Khadim Bamba Diagne ku teel a découvrir Ousmane Sonko, xam nga ne woon na gars yi seenuñu pëndam. Li muy politique xajut ci ñii. Bi mu koy wax nit ñi dañu defe ne sopp gu mu sopp Ousmane Sonko la. Nit ñi dañu defe ne fan gu mu fan Ousmane Sonko wala kii gu mu kii, non, mais avec doxalin yi nga xam ne ñi ngi koy dox, te lay wóor ne la moo leen gën a xam, xam na bu li muy wax da koo xam. Léegi nag gis nga gars yi bés bu ñu jéemut a dem opposition bi caaxaankat yi. Bés bu ñu jéemut a dem jéem a étudier, jéem a xam Wan yoon la ñuy tëral fekk Ousmane Sonko ci yoonam, parce que da leen a fekk ci seen yoon, duma leen ba jël nguur gi. Ci seen yoon la leen fekk, duma leen jël nguur gi ba noppi teg aw yoonam. Gis nga bis bu ñu ko toppee ci yoonam wii, duñ seen pëndam. Léegi il faut ñoom ñu xàlliwaat beneen yoon.
Ana buk génnaat na buk.
Non, kooku c'est booyam yi Kader.
Nee na nag seen TV, Alaaji wax na dëgg, nee na nañ ko gërëmee seen TV parce que ñoo taxaw.
Kader nag, Kader nag, man Kader rek démb laa xam ne nag ça ne va pas. Kader, barki Rasulaay, Kader war na jël ay piqûre. Kader démb laa xam ni Kader nag ça ne va pas. Kader la ñuy tegal xibaar nii, xibaar bi leer nañ, mais moom gisu ci dara te mooy analyser di wax leneen. Non, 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 booy njëkk a jël ne kër dof yi, billaay booy am na inspiration. C'est que booy seetlu bi ñu seetloo bee yow Assane démb gisoo kii bi, déggul li ci Kader wax.
Gisuma ko. Affaire kii bi.
Façon bi ah ngir Yàlla doo ñu tegal Kader li mu wax. Non, barke Rasol doo Kader, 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 Kader beneen affaire la.
Waaye moo dee ñu tee tuuti bu tegal ñu ko xaaral.
Non, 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 mais Kader, Kader moo dimbali ñu.
Xam-xam baa bari, daa bari xam-xam de.
Ba pare Beneen waa ji daan ko waaw, lii mooy wane ni itamit télé bi moo fi taxaw pour indi dëgg.
Non Mais Billaay Doo Ñii romb nañ karaayis.
Bamba la ko koy Mbappé. Bamba. Bamba mooy Mbappé. Non, Bamba mooy Mbappé.
Non mais soo man démb.
Moo nee na leen moo nee na supporter Barça yi ñu ngi lay woo pour wër pour porter la plainte. Bamba pour.
Bamba mooy Mbappé.
Nee na Abdou Mbow mooy Yamar ke kan?
Abdou Mbow, waaw.
Waaw, Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Bu Barcelone nee na mooy leen Abdou Mbow mooy kooku.
Mooy Abdou Mbow.
Ko wax lool?
Bamba ko wax.
Bamba.
Bamba.
Non, c'est-à-dire
Bamba mooy borom xam-xam la de. Wax dëgg Yàlla Sen TV.
Non, non.
Yëkkati na ko de, yëkkati na ko de.
Waa ji day wax ak assurance nag.
Non, mais c'est que xam nga mais.
mel ni
Noonu la nit booy wax nga am fulla.
C'est que démb dama koy déglu ko bu ma ko ma woo Modou, yow envoyé naa ko, envoyé ko Modou. Ma woo Modou, ma ne ko Modou, Modou waa ji yaa ngi koy déglu. Ma ne ko mais Kader bi, Modou ne ma, ma ne ko noonu kii lii mënu ma la ko nettali, taxal ma envoyé la ko, ma envoyé ko pour mu déglu. Te et puis Kader, c'est Kader li Modou wax, Modou def na benn remarque, nee na Kader buy wax, c'est que boo déggut langue bi da nga naan kii maanaam comme ku déggut olof di déglu Kader muy wax, day defe ne maanaam waa ji borom xam-xam la.
Non, borom xam-xam la. Kader borom xam-xam la di.
Ba pare daal nee na Modou fu mu toll?
Non, waroon nañ ko, waroon nañ ko.
Borom xam-xam la de.
Wóor na Yàlla waroon nañ
Leer laa lay wax ni.
Alaaj Modou.
Ko waroon nañ ko am, non, c'est que waa ji.
Ay Mi ngi noonu Modou su comme jàppandiwu rek ñu continuer, mi ngi ko doon wër ah. Wala sama
Diwoom ak Bamba moom nag dafa am solo de, bu fa Bamba nekkee mu nekk fa.
Ah, Ah,
Ñoom ñaar ñëpp a plaque, non, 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 non.
Bu nekk plateau bi day riir de. Day riir, gars yi di partage rek, groupe WhatsApp boo dem fekk fa seen émission.
Barke Yàlla. Ñu ngi nuyu suñu waaja fa nekkee ndaanaan boobu. Démb gis nañ revue de presse bi dugal na la.
Ah, Mbaye Karim.
Mbaye Karim, waaw.
Ñu koy siyaare bu baax a baax.
Mbaye Karim ndeysaan day jël suñu affaire yi des fois di ko revi foofu. Waaw, keroog ma ne ma tooñ ko nag, ma ne ko bu la buggaan mboqee ba mbaq la, mu ne ma non, man nag damay def sama liggéey moom. Waaw, gars yi duñ ma wax dara. Ndaanaan la, mi ngi foofu la ca Sen TV muy Mbaye Karim.
Oustaz Mohamed Mbaye.
Ak Waaw, jox ma Kader.
Oustaz Mohamed.
Quand même, je ne vais pas dire on peut s'en féliciter, mais je pense que ni tey bu lii amee, la Sen TV peut se dire alhamdulilah, parce que mu metti nga taxaw ci dëgg, naaj bu tàng nga taxaw ci dëgg, ba dëgg fekk la fa, nit ñi gëm ni li nga doon wax mooy dëgg. Ah mais sant Yàlla, léegi li des ci motion de censure.
Moo nga baal Ma foofu nag moo tax man naa la bàyyi nga def, moo tax ñi ñuy moo tax yenn wax ñu ñaaw yëpp ci Sen TV, on comprend. Mooy li ma wax sànq, on comprend ndax ñiy saaga Sen TV parce que Sen TV dafa taxaw pour wax ak Sénégal, pour wax ak intérêt Sénégal. Ñiy saaga Sen TV parce que ñoom dañoo bëgg Sonko. Ñun nag, à la place de bëgg Sonko, dañoo bëgg Sénégal. Foofu la différence bi nekk.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag li nga ciy mën a jàngatee, Fatima, moom mooy diggante Diomaye ak Sonko y a problème, parce que bokkatuñu langage yi ñuy wax, bokkatuñu angle yi ñuy xoolee, bokkatuñu li nga xam ne si noonu la ñuy décortiquer les choses, rawatina nag li nga xam ne si moo concerné l'actualité politique gu réew mi. Parce que si aujourd'hui Diomaye décidé na ne jaar wu convoqué li nga xam ne si mooy session extraordinaire pour que ñu def le tout pour jéem a amal DPG wu ki nga xam ne moom moo di le premier ministre, alhamdulilah, loolu mën na dindi li nga xam ne moo di motion de censure bi. Mais est-ce que dëgg la ci moom? Parce que si aujourd'hui les députés daal di
C'est que kay wax xel mi day dem di ñëw nag. Yëpp déglu xool gis nga. Donc c'est que xam nga.
Moo am solo, moo indi émission bi.
Daa woo dégg ñuy wax naan dox boo xam ne dañuy wax ne bon xel mi day rëcc waaye day dellusi. Gis nga ko xool bi mu demee ba nangi nangi ci biir ba xam nga bi mu ne Diomaye ak Sonko y a problème.
Parce que bokkutuñ langage bu ñuy wax. Yaa ngi dégg, ndaxte di jéem a expliquer, di jéem a expliquer, xel mee ñëw bi jàg daal di koy wax ne ko est-ce que du naxaate, est-ce que du kii quoi, maanaam moo tax mu naan ah, après dafa ximmiliku mu ne bu dee nag dëgg la ci ñoom.
Boobu xel maay ñëw.
Boobu la xel bi commencé di ñëw. No xëy no Kader xel mi day rëcc quoi. Pourtant nag garaawagul.
Ah.
Kii bu demee caara yi du yàgg. Bu demee caara yi du yàgg. Garaawagul. Parce que mi ngi day dem di ñëw quoi.
Luy wuti Caaroy.
Xam nga beneen waa ji moo gën a garaaw rek. Ki nga wax Mbappé, kooku moom def.
Mbappé. Non, Mbappé, Mbappé.
Kooku moom il faut moom mu def, il faut moom mu def du 10 ans, 10 ans caaro yi. Mais Kader du fa yàgg ay 4 mois. Jàpp naa 4 mois bu ko defee génn.
Non, Mbappé, Mbappé, Mbappé
Mais Mbappé moom dem na moom, kooku moom taañaañal na moom, kooku moom Assane wóor na Yàlla taañaañal na. Mais Kader moom, Kader xel bi day del si, day jékki-jékki, xam nga ba mu demee ba ko buggaat yóbboo Touba, dafa xel mee ñëw. Moo tax mu naan waaw ñi ngi rafet lu baax ñii nag kenn bu leen a wax dara ba mu xel mee dikk. Xam nga xam naa bi ko buggaat di woo pour yóbbu ko.
Non Alaaji.
Ma nga fële.
Alaaji bi muy expliqué daa dem ba yàgg.
Waaw.
Mu xalaat ne mi ngi ci faratax ba nag.
Waaw.
Mu ne bu dee dëgg la ci ñoom.
Waaw, boobu la kii bi ñëw. Non, pourtant bosam bi garaawul. Billaay man ay mbokkam. So non, c'est que lii so lii jarul ree. Billaay ay mbokkam bu ñu kiiwee tuuti. Parce que moom day dem di ñëw quoi. Mais beneen waa ji moom la kaam critique.
Bamba.
Waaw, kooku moom kaam
Bamba mooy Mbappé bu Sen TV. Moom la Sen TV am di.
Kooku
moom lañ am.
Wër na Yàlla moom lañ am. Bamba moom lañ am de.
Non, kooku moom bosam du ñëw.
Ah, moom lañ am de.
Kooku moom mais Kader moom de set mën nañ ko récupérer.
Ngeen bàyyi nga Kader du woon sujet bi, waaye faaw ñu xëccaale ko tafaale ko ci. Te doy de waar.
Mbappé de.
Mamadou na yi indaale musuwaar pour reetaan ndax.
Waaw, Moussa reewoon naa.
Ndax plateau bi xam naa Kader rek bis bu ngeen dajee la ba jotaay, mais Kader il faut mu ñëw taxo Alaaji.
Kader il faut.
Assane.
Waaw.
Kader il faut mu ñëw taxo.
Naa ko woo.
Non.
Su ma noppee naa ko woo.
Non, Kader bu ñëwee fii mën na tane quoi.
Man na la.
Mën na tane. Non, Kader non du yàgg caaroy de. Parce que boo seetee affaire bi day ñëw quoi. Day ñëw de billaay. Affaire day jékki-jékki rek.
Nga ne ay ñaata mois?
Ah non, du 3 mois bu ko defee gars yi bu ñu ko kiiyee gérer 3 mois Kader ne ca beneen waa ji moom.
Non, Bamba moom déedéet, Bamba moom kii Non, Bamba demagut.
kenn mënu ko Oh.
Non, kooku mooy Mbappé bu Sen TV.
Lay lay kenn mënu ko récupérer.
Déedéet.
Xanaa déggoo ko. Déggoo ko xanaa moom.
Waa ji bu wax maanaam comportement waa ji rek.
Waaw.
Waa ji wàññil télé bi rek nga xool ko comportement.
Non, Bamba kooku
Non, kooku moom Assane moom jarta jéem a sonn sax.
Non, wóor na kooku Mbappé Sen TV di.
Jërëjëf.
TV moom lañ am di. Moom lañ dese de.
Yow yaa ngi def la journal defoon buggaan démb ak gars yi. Boo toogee fi naan kii mooy kii la Sen TV am.
Ah, moom lañ am de.
Moom la
Bamba lañ am de, waaw, Bamba lañ am de, wax dëgg Yàlla mooy seenu Mbappé de.
Ana Fatou Abdou Ndiaye?
Ñoom ñëpp ña nga fa, mais Bamba lañ am, Bambaay Mbappé.
Non, Fatou Abdou.
Non, Fatou Abdou journaliste plein.
Moom mi ngi leen di nuyu sax, gisante nañ.
Waaw, Fatou Abdou.
Fatou Abdou journaliste la.
Nee ma bu ma tëddee di leen seetaan damay ree bay bëgg a dee. Chaque
Non, nu muy def, nu muy def fii kenn dafee mën a ngepp réew mi ci boppam moo neex.
Fatou Abdou moom it journaliste bu mag la, ñu ngi koy
Pourtant saa junjoon nga lii ay jamono bi réew mi metti nga ni réew mi dina mas a neex, yii yëpp ngay dépassé ñu dem ba koy nettali.
Billaay.
Waaw, non, réew mi neex na.